Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa dhurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Soppe yi, xarit di am di jàmm yi, soppe Serigne Mbacke Lo xasaayid Ngaabu, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Tey nag dañuy ñëw ci sunu tënk niñ daan defee tënk xibaar yi. Tey moom dañ koy indi rek ci ak leeral ci lu jëm ci mbirum weer week ak ya ci aju. Am ci loo xam ne danañ ko sukkandiku ci alquraanul karim, am loo xam ne dañ koy sukkandiku ci hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen li ci tegu nag muy xam-xam bi nga xam ne nag Yàlla sunu borom moom moo koy jagleel ay jaamam. Sunu yaakaar Seexul Xaddim di wax ne xam-xam boo xam ne xabdan sa borom yulhimu, mooy xam-xam yi nga xam ne Yàlla sunu borom moo koy yenki wala ab jaamam, maanaam moo koy yenki wala ab jaamam. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di wax ne ngeen déglu waxtaan wi bu baax, ndax di ngeen ci mën a jariñu, ndax dama bëgg su ma ci waxtaanee nii tey incha allah far ko tëj benn yoon bañ ciy duggati, ndax ku ko soxla rek boo demee ci groupe, boo newul ci groupe bi it, soo demee ci YouTube bi danga ko fa mën a fekk ba àdduna tukki incha allah. Ndax waxtaanoon naa ci fii ci barab bi 2019, defoon naa ci waxtaan wu yaatu. Su ma juumut booba yaatu woon na lool, ndax demoon na ba ci 13 minute yoo xam ne yeggoon na ci waxtaan woowu, waaye bii nag tey bëgg naa mu gën koo yaatu. Mbokk yi, di leen wax rek ñi nga xam ne yéen ñëpp yéen ñuy topp, di wax ne xam-xam moom la may baaxoo di wax rek, fa muy jógee du fa jeex, fa muy jëmit du fa fees. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Di wax it loo xam ne it jub na ci dañ koy sant Yàlla, waaye lu ci dëng ngeen xam ne njuumte la, ngeen jéggal nu ko te xam ne doomi aadama matut. Di sant nag ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy topp. Sëriñ Maxtaar Gueye ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare bàjjan, di siyaare sëriñ Jili Sàll moom it ñoo ngi koy gis mu ñu topp. Sëriñ Saar Njaarim moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax, ñoo ngi gis ne mi ngi ñuy topp. Ak sëriñ Alhaaji Daan di sama xarit, ñu bokkoon nekk jën daara man ak moom muri tondo, di ko siyaare moom it sëriñ Alhaaji Jaañ. Di siyaare nag sunu kilifa, sunu wasila, sunu bunt ci Seyxul Xaddim, sëriñ Cheikh Mbacke Ahmadou, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootuk sëriñ Ahmadou Mbacke gi, moom sëriñ Mahmoudan, moom sëriñ Masamba, mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi yëpp ñoo ngi leen di siyaare. Mbokk yi nag ñu fas yéene waxtaan ci li nga xam ne mooy weer wi ak yenn te juyoo yi nga xam ne ñu ngi ko ci faral di nemmeeku, wala sax ñenn ñi jàppe ne ak juyoo la. Waaye nag nañu bàyyi xel ne weer wi li ciy xew lépp dara lu bees amu ci. Bu ñuy wax naan ñaari koorandoo yi, ñaari umandoo yi ak ñaari korite ndoo yi, yooyu yépp du lu bees, ndax jamono yi alayhi salaatu wasalaam loolu amoon na. Waa Saam woor nañ te waa Madinatul Munawwara wóoruñu. Kon loolu du lu bees, te ci jamono yi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu du jafe-jafe, amul benn jafe-jafe. Te loolu it buñ gisee ni sunu borom tëne àdduna bi, dinañ xam ne loolu lu mën a nekk la. Jullit yépp ci àdduna bi woorandoo doonul lu mën a ne, ndaxte jaww ji moo tolloowut, jamono ji tolloowut, jaww ji tolloowut. Kon nag mbir bu dee tolloo amu ca, soo ko bëggee tolloo ne ñëpp nañ warandoo, loolu bu boobaa erreur dana mën di am, dana am lu baree baree bari. Beneen ba ci tegu, àdduna bi ni mu bindoo dafa am barab yoo xam ne gis sa weer wa dafay yomb, am barab yoo xam ne du neex a gise weer. Loolu noonu lu mel ne waa South Africa, ñoom Afrique du Sud bokk na ci barab yi nga xam ne gisa fa weer dafa naqari lool, yombul, muy South Africa. Noonu mu amee ci South Africa, noonu la amee ci côté Australie, mooy bu ñuy wax continent yi, cinq continents yi, boo dee Afrique, Europe, Océanie, Amérique ak Asie, muy cinq continents yi. Nga xool ne kon ci Afrique am na ci barab yoo xam ne gis fa weer wa dana yomb, fu mel ne Sénégal. Sénégal moom lu spécial la ci wàllu séentu weer, lu spécial la ci àdduna bi. Noonu mu amee Sénégal, noonu la amee foofu ca Makkatal Mukarram ci côté Médine bi. Foofu it noonu la amee fu spécial ci wàllu séentu weer. Loolu nag ak fi nga xam ne mooy Turquie. Turquie it am na barab yoo xam ne fu spécial la ci wàllu gis weer. Noonu ngay ñëwee ba ci côté Florida ci Amérique, kon nga gis ne ba ci côté Angleterre bi am na fa. Waaye soo ñëwee ci côté Li tax ngay gis ne mbir yi suñ boroom ni mu yéeme, da ngay gis Égypte ak Asie fi ñu lëkkaloo, nga xam ne lépp ci suuf si dafa taqaloo foofu. Afrique ak Asie dañoo taqaloo. Kon loolu mbir mu kéemaane la. Nga gis ba tey ne Asie am na ci beneen côté boo xam ne dafa taqaloo ak Europe, mooy ci côté Russie bi. Soo xoolee ci côté Asie ak Europe tamit, am na feneen foo xam ne dañ faa taqaloo, muy sens bu rëy nag ci loo xam ne moom Europe am na ko, muy ci côté Turquie bi. Yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne dafay mat di bàyyi xel, te kuy gis jànqat bi ko biddiw yi ni muy demee, rawatina sama classe gi nga xam ne ñoom li ci ëpp ñoom biddiw yi gën di topp mooy comme salaasatu nujuum. Man boog man ci laa gën a spécialiste, di ko gën di topp, di ko gën a bàyyi xel, ak ñeneen ak ñeneen. Ndeysaan, maa ngi ci profité di siyaare kilifa gu tedd koo xam ne euro la te Sénégal gépp waroon nañ koo bàyyi xel, te kun war a yaatal la, di ko dalal ci plateau yi, muy ku mel ne Serigne Mor Asta Touré, doon borom xam-xam bu ma naw, doon ku ma naw te nawloo ko lool ci xam-xamam ak yéwén gum ci yéwén. Naka noonu di ñaanalit sunu sang ba Cheikh Mouhidine Samba Diallo, doonoon borom xam-xam moom it boo xam ne ku yéeme la. Waaw, moom nag ku dogaloon war ma Serigne Salih la. Moo tax Serigne Mor Asta Touré, bi ma gëstoo ba xam ne ci Serigne Salih la yaroo, laa xam ne lii du doon lu jaas, du hasard. Kon ñu del si rek ci fi ñu tolloon, di ko siyaare bu baax nag te di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te dëral ko te yaatal am xelam, ndax xam-xam moo toll noonu. Kenn ku ci ne am na lu la Yàlla xamal, xamalu ko sa morom, waaye am na ci ñoo xam ne Yàlla day dogal la ci ëpp ci xam-xam dañ koy peek. Moom nag daa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla da ko cee cëral, muy Serigne Mor Asta Touré, di ko ñaanal bu baax. Xam naa sax ci biir waxtaan wi am na loo xam ne dinaa ko ci indi, ndax bokk na ci li ko sabab ñu ma doon laaj ay laaj jëmee ko ci maanaam li nga xam ne Serigne Mor Asta Touré waxoon na ko. Ma bëgg cee ñëw rek ci laay biir gën koo leeral, ndax boroom xam-xam la te li mu wax lépp ci xam-xam la ko teg, te doon xam-xam bu neex a dégg, neex a jariñoo. Nga gis kon ba tey fi ñu tolloon, nga gis Europe, su ngeen gisee ni mu bindoo, léeg-léeg yënguteeg suuf dafa am. Boo xoolee ñaari jàppin yi, daanaka lu yëngal Asie dina répondre ci Europe, lu yëngal Europe dana répondre ci Asie. Moo tax li ngeen di gis diggante Turc, yënguteeg suuf dafa faral di am. Gis nga mbir mi ni mu demee. Bu dee côté bi nga xam ne mooy côté Chine, xam ne jàpp Corée du Nord, Corée du Sud, ba nañ lëkkaloo ak Russie, côté yooyu bu ngeen gisee côté Japon bi ak côté Chine bi, yënguteeg suuf di fa am. Yu mel noonu yépp ay mbir la yoo xam ne xam naa sax du ci xaj ngir ñu koy waxtaan, waaye lépp rek ngir ak leeral la, ngir ñu mën a yegg siwaat ci mbiru weer wi. Lii ñuy wax rek ak laytaay la rek. Beneen ba ca tegu it, bu ngeen xoolee fu mel ne côté Maghreb bi, mooy côté Maroc bi noonu, léeg-léeg ngeen dégg fa yëngute suuf lu mel noonu yëpp. Te yëngute suuf yooyu nag maa ngi tiit mu ñëw ba yegg si Sénégal. Ni nga xamee ne ñu ngi xalaat ne jamono mën naa dox ba Sénégal di am nees, te loolu ci sunu kanam la ne. Loolu lépp ay mbir la. Changement climatique bi am na ci yenn usines yi li ñuy dégager ci jaww ji, toxiques yooyu noonu, te duñ ko bàyyi xel, bokk na ci. Te loolu lépp ay mbir la yoo xam ne xam-xam, te buñ gënee dox, mbooleem lu alxuraan doon indi rek, science dana ko gën a découvrir. Bu dee dañoo dem ci li nga xam ne nag ba tey ñu ñëwaat ci, muy ci wàllu weer wi. Mbokk yi, wàllu weer wi nañu bàyyi xel ne ni ma ko waxee sànq, joo ñàkk a woorandoo wala ñàkk a koriteendoo, loolu du problème, loolu du problème, ndax jullit ñi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk na fi te wóorandoowun, woorendoowun, ndax ni ñuy dunde bokkul. Fii mu ne boo xoolee côté Saam, ñu koy wax Syrie, muy Syria, soo xoolee comme bu ngeen demee ci wàllu montre yi, da ngay gis ñu naan la CMT, comme niñ koy defee nii, CMT bi ak comme séddale bi ñu séddale rek, naa ñëw sax ci wolof, ni ñuy séddale waxtu yi, nga xam ne ñii dañuy ne ci fajar, ñii ne ci guddi, ñii ne ci bëccëg, ñii nekk ci diggante bi. Mi ngi mel ne comme nga jël Arabie Saoudite, jiitu gën jiitu comme lu mel ne Sénégal, nga xam ne jiitoo lañ leen lu mat 5 waxtu. Bu dee côté Amérique bi, Sénégal jiitoo na leen lu mat 5 waxtu. Kon léegi boo jëlee 5 waxtu yi nga xam ne ñee jiitoo nañ ko ñii, kon da ngay gis ne ñee kon ñi ci penk bi rawe nañ ñi ci saw bi loo luy jege 10, nga xam ne ñeneen ñi dem bay jeexal seenu bis, ñii di doog a dugg seenu bis. Mi ngi mel ne comme lu mel ne ni ma leen yéen ñi nga xam ne nag yéen da ngeen ko mën a bàyyi xel, mi ngi mel ne jamonoy Coupe du monde 2002.
Ni mu demee woon, nga xam ne ñun suñuy ne ci sunu guddi, nga gis waa Sapon ak waa Corée ñoom nekk ci seenu bëccëg. Ñun bu ñuy nekk ci sunu bëccëg, ñoom ñu nekk ci, bu ñuy nekk ci sunu fajar, ñoom ñu nekk ci seenu ngoon di waajal timis. Déclenche yooyu li koy sabab moo lay wan ne kon nit ñi mënuñoo àndandoo ñëpp di woorandoo, waaye ñëpp mënuñoo àndandoo di koreendoo. Loolu mënul nekk, c'est impossible. Kon nga xam ne bu dee dañoo bëgg nag ne ngir naan dañuy wut lu rafet wala dañuy wut nangam ba ñun ñëpp nañu woorandoo, loolu mën nay faral di am, mais waaye bëriwut lu muy am. Loolu nag li koy sabab mooy ci dawug weer wi ak dawug jant bi, ndax jant bi daw bi muy daw dafa gën a gaaw weer wi lu muy daw, ba tax na jant bi mën na daw ba man dana daw ba so weer wi di daw, waaye day demaat ba mujj gi jant bi mën naa dawaat ba fekk siwaat weer wi, àndandoowaat ak moom. Te loolu lépp ay mbir la yoo xam ne defarug sunu borom la, ndax kenn ku ci nekk xam naa danañ ci ñëw ci sooratu Yaasin, am na ci loo xam ne ba ca xeet ya jiitu woon nuñ ci daan doxe ak xebet guñ ci daan xebet yonent bi, ba sunu boroom xamal ko mbir yépp ni mu demee ci sooratu Yaasin, ba tax xeet yooyu noonu jiitu woon. Nga gis kon jant bi li muy daw ak weer wi li muy daw ba ci biddiw yi seeni jànxar bi ko yépp day def effet ci ñuy dund ci kaw suuf si, waaye day def effet ci biir suuf si, day def effet it ci diggante asamaan ak suuf si, li ñuy wax maa fi samaawaati wa maa fil ardi wa maa baynahuma. Nga xam ne lépp ci seen diggante yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne da koy def effet, di feeñ ci nit kiy dund, di feeñ ci bàyyi ma yi, di feeñ ci ndogment yi, di feeñ ci et cetera, et cetera, et cetera, ba ci façon tawi ni muy taw yooyu yëpp, ba ci léeg-léeg nga gis mu nees di wàcc ay jamono bëri lool, léeg-léeg nga gis ay jamono nees bi néew, léeg-léeg nga gis ndox mi bëri lool, léeg-léeg nga gis ndox mi néew. Comme yooyu yëpp, léeg-léeg nga gis mu tàng tàng gu jéggi dayoo, léeg-léeg nga gis tàngoor wi day yamamaay. Loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dafay taxaw ba ci ressources naturelles yi nga xam ne dafa nekk ci biir suuf si, ba ci xeer yi nekk ci biir suuf si. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafay lëkkaloo ak biddiw yi, waaye dafa ànd ak jant bi, waaye dafa ànd ak li nga xam ne mooy weer wi. Ñi nga xam ne dañuy topp jant bi mooy lu demee ne 12 weer yi, comme mi ngi mel ne janvier, février, ak ñi nga xam ne dañuy topp weer wi, xam ne ñoom toppun jant bi, weer wi la ñuy topp, muy comme ni ñuy waxee comme ci tamxarit geeg yooyu noonu ci wàllu wolof, comme bu dee ci arab bi ñuy wax xaasora, comme noonu yooyu noonu nuñ koy toppee noonu ci weer yi, noonu la amee ci jant bi. Waaye weer wi ak jant bi dañoo ëppante ci boo leen di jël ci seeni bis. Ni ma ko mën a misaale, ñu jël ko ci weer wi ñu ne muy weeru février, bu dee ci jant bi la, yaa ngi koy jël ci 28 fan. Te jamono dana dox sax léeg-léeg ñu aj ko benn fan, yóbbu ko ci 29, wàccewaat ko. Waaye da nga gisin ne kon bu dee ci weer wi nag moom 29 wala fanweer, léeg-léeg mu ñëw doon fanweer fanweer, léeg-léeg mu ñëw doon 29 29. Kon loolu lépp ay mbir la yoo xam ne nit ki daf ko war a xam, bàyyi ko xel, di ci xalaat it, tey delluwaat ci alxuraan, te di xool alxuraan li nga xam ne indi na ko, te science tey dem ba trouver, nga xam ne du science dafa ñëw ngir dëggal alxuraan, waaye alxuraan bu ko science découvrir rek, bu ko découvrir rek, teewut alxuraan di alxuraan, teewut alxuraan doon lu dëgg, doon lu nekk. Léegi nag loolu yow lan nga ci mën a dégg? Kon ndax jullit bi, yonent bi nag xam na ne jamono ji day duggante, léeg-léeg bëccëg bi day gudd lool, guddi gi gàtt lool, léeg-léeg guddi gi day gudd lool, bëccëg gi gàtt lool, léeg-léeg ñoom ñaar dañuy digg doomu, dañuy digg doomu. Lool nag comme lii ma jublu wax, maanaam dañuy digg doomu. Loolu nag ku dem ca laaj ya nga xam ne yonent yàlla Daawud doon na ko laaj yonent yàlla Suleymaan ca fukki laaj ak ñaaram ya, da nga ci jàngataale lu bëree bëree bëri ci 12 taxawaay yi ñu taxaw ak ci mbir yi yëpp. Waaye ba tey ñu dellusiwaat ci fi ñu ne woon, nga gis ne kon weer wi ci ni muy doxee day dox ci ndigalul sunu boroom. Weer wi ci ndigalul sunu boroom lay dox, jant bi ci ndigalul sunu boroom lay dox. Waaye na ngeen bàyyi xel ne weer wi dafa mel ne saaru lumineuse, nga xam ne weer wi moom ci jant bi lay jëlee ak leer. Jant bi mooy jox weer wi ak leer. Leer googu mu koy jox nag ci la ñuy gise ne fii ak jant bi mi ngi ci kaw jaww ji, ndax weer wi du jug ci asamaan si mukk, du jug ci jaww ji mukk. Nii nga xam ne jant bi noonu, weer wi du fi jóge mukk, mi ngi ci jaww ji sëg jamono ju ne weer wi mi ngi ci, nga gis ko ak nga bañ ko gis mi ngi ci. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Léegi nag li tax kon yonent bi di wax ne bu fekkoon daf na rek bu ngeen amee fanweeri fan rek ngeen woor, bu ngeen amee nangam ngeen, waaye daf na dee leen ko séenu.
Kon ab jullit, lan mooy sunna si yonante bi? Mooy nga seenu weer wi. Seenu weer it dafa am lu ci ne, dafa am ay sart yoo xam ne dañ ko cee teg. Ba ca njëkk mooy yow miy seenu weer wi te jullit ñi war a sukkandiku ci yow, ba ca jiitu mooy na doonub jullit. Nañ xam ci moom mu na doonub jullit. Ginnaaw ba mu doonee ab jullit it, bu mu doon ab kàccoor. Ginnaaw ba mu doonee ab jullit, donte ne na doon koo xam ne yow wóolu woon nga ko ci boo yoroon sa alal, wóolu ko koo dénk mu deel la sa alal, wóolu nga ko ngir mu dencal la sa alal. Boo yoroon sa alal, wóolu nga koo dénk. Waaye ki nga xam ne boo yoroon sa alal it doo ko ko wóol a dénk, waroo koo wóolu ci sa diine. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Loolu lépp ay mbir la yoo xam ne dafa aju ci kii nga xam ne dafa jug ngir ne day bàyyi xel ci wàllu weer. Beneen ba ca tegu it, na doon koo xam ne ku maandu lay doon, waaye na doon ñaar wala ñett. Bu dee ñett sax tu seen taamatuñ ci ak maandu, ndaxte ñett nit ci la mbooloo tàmbale. Waaye na doon koo xam ne ku maandu la, na doon ab jullit te doon ku maandu, koo xam ne kuñ xam la ci ak maandu. Nga xam ne tey jii boo dee yoroon sab xaalis, da nga ko ko wóoloo dénk. Waaye nit ki bu la biree ne yow wóoloo koo dénk sa alal ba noppi bëgg koo wóolu ci sa diine, loolu ak waru munu ko weesu. Kon loolu lépp bokk na ci ay sart. Moo tax yonent bi wax ne suumoo li ruxyati wa aftiroo li ruxyati fa in xumma fa akmiloo xiddata. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañu wax: seenu leen su ngeen gisee ngeen woor, seenu leen su ngeen gisut na ngeen matal fanweer. Waaye bu dee dafa muuru, maanaam asamaan si, donte ne weer wi feeñ na, kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Donte ne sax weer wi feeñ na, waaye feeñ gi mu feeñ yow asamaan si lëndëm na, mi ngi mel ni mu xiin, comme jamono mën na dem ba toll ci jamonoy nawet mu dem ba xiin, nga xam ne xiin wi moo la nëbbu weer wi yow, xiin wi moo la nëbbu weer wi ba gisoo ko. Donte ne weer wi feeñ na, dana la matalal na mat fanweer. Fa in xumma fa akmiloo xiddata. Comme que dana la bu dee dafa nëbbu it na nga matal fanweer. Waaw, comme que nag xool nga waaye yow gisoo dafa nëbbu, kon mataleel fanweer. Loolu la sunna sant. Kon loolu dafa doon lu am solo. Boo xoolee bu dee comme tey jii jafe-jafe yi ñuy wax naan ñii dañoo woor, ñii wóorul, ñii koor kooraan yu bari, déedéet, du ci dara. Ni ma ko waxee sànq, yonent bi nekk na fi te teewul ñuy woorandoo. Yonent bi jóge ñu ñii di woor te kóorandoowul laa bëgg a wax. Yonent bi jóge na fi jamonoy imaam Malik te taxul nit ñi di woorandoo. Kon loolu du problème. Lan mooy problème bi? Mooy yow da nga war a dégg la yonent bi waxoon, muy min husnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yuhni. Bokk na ci li rafetal ngëmub doomi aadama bi, ngëmub jaam bi, ngëmub jullit bi, di rafetal sa islam bu baax a baax, mooy lu sa yónneewul nga maanu ca. Nit mën na laa doy te du doy keneen, nit mën naa bañ a doy keneen ba noppi doy la. Kon léegi yow lan mooy taxaw? Mooy ki la ne gis na weer, doy na la, doyloo nga ko, wooral. Waaye nag nga maandu. Yow doy na la, doyloo na nga ko, wooral, ànd nag moom woor. Keneen ki nga xam ne nag doyu ko, wala moom jàpp ne dafa war a gis jahran, te jàpp ne man kat mbooloo mi wóoluwuma leen, na nu ma ko mën a waxee sax, man kat kii ñu naan gis na weer wi laa bëgg a wax, wóoluwuma ko ci gis yim na gis na weer. Bu boobaa nag na nga bàyyi xel ne lan moo la war yow, mooy yow nga xam ne nag keekat wo doyu la, waaye moom am nañu mu doy. Beneen ba ca tegu yi, li yenn coow yi li koy waral muy ñaari nit danañ bokk nekk ci génn kër, kenn ki sarixa woorloo ko, kenn ki sarixa woorloowu ko. Ñaari nit danañ bokk nekk ci génn kër, kenn ki sarixa wariloo ko te yow keneen ki sarixa woorloo ko. Ndax ñaari nit mën nañoo bokk nekk ci génn kër, kenn ki gis weer wi, moom xam na ne gis na weer wi, ndax ki mu nekkal wóolante na wóolantewul, loolu moom wala ahlam. Waaye kenn ki gis na ko, keneen ki gisu ko. Kenn ki gis na ko, xëy war a wori, wax keneen ki ne ko: "Ah, man de gis naa weer wi." Waaye wóoluwul ne moom gis na ko. Moom donte ne kii wóoluwu ko, moom day wori ndax gis na ko moom te nee na gis na ko. Waaye yow mii kii doyu la, doyloo woo ko ci sa diine ba tax moom gis gim ne la gis na ko yi taxul nga wóolu ko ci. Bu boobaa yow da nga war a woor mottali. Day yu xóot yoo xam ne du ci xaj. Kon ñu ñëwaat ci ne weer wi dañ koo war a séenu. Foofu nag borom ay ixtilaafaat yu bari am na fi, ba dem na ba ci li ñuy wax astronomique ak astrologie, mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo Mën a xam weer wi fan la toll, li muy daw, ndax mook jant bi dañuy sowandoo wala jant bi da koy njëkk a so wala nangam. Ñooñu dees na leen laaj fan la weer wi toll, ndax dana neex a gis wala du neex a gis. Ñoom dees na leen laaj loolu. Bu boobaa ñoom mën nañoo laaye biir nit ñi. Weer wi kat daa mel ne dana am ci jaww ji 14 minutes, dana am ci jaww ji 15 minutes, dana am ci jaww ji digganteem ak kii bi, dana am ci diggante 45 minutes comme noonu. Mën na am 15 minutes ci jaww ji, mën na am 30 minutes, mën na am 45 minutes, mën na am na sax, mën na nu am na nu muy demee sax, mën na am diiru 55 minutes ci jaww ji. Bu boobaa dana suux, mën na doon, mën na fay am 2 heures de temps, nangam nangam nangam. Loolu lépp ay mbir la yoo xam ne ki nga xam ne day topp weer wi di ko gëstu fu mu mën a toll, mën na xam ne weer wi fii ak fii lay toll. Su ko defee kon na nga bàyyi xel ne yow weer wi léeg-léeg dana jiitu jant bi njëkk a so, njëkk jant bi di so. Loolu dafay am. Xam nga loolu kon moom doonut weer wu ñuy gis. Weer wi léeg-léeg dana sowandoo ak jant bi, waaye léeg-léeg jant bi dana so, weer wi doog a ñëw. Waaye jant bi bu njëkkee soo weer wi lu mat ay 15 minutes jàpp 30 minutes, gis ko ci du yomb. Mooy comme lu mel ne fii ñu toll nii démb ci seenu bu njëkk bi ni mu demee noonu. Nit ne la gis naa weer wi ak bët moom, ah man de sama man de du ma ko weddi nag, weddiwuma ko yit nag, waaye du lu may rëggal, ndax na muy demee la. Ndax daanaka bu jant bi so, ceeñeeram yooyu noonu muy bàyyi ci kii bi dana la xaw a lëntal weer wi ba doo xam weer wi tolluwaayam dëgg-dëgg. Ñan ñoo koy mën a am man koo gis? Mooy ñiy jëfandikoo yenn jumtuwaayu xarala yu yees yi. Te jumtuwaayu xarala yi am na yu ñoo xam ne dañ koy def boole ko ak satellite yi. Jamono léegi yegg si na, yegg na foofu. Waaye loolu it waruñu caa sukkandiku. Moo tax boroom xam-xam yi ne waaye loola waruñu cee sukkandiku ba war di ci woorloo nit ñi wala di ci woriloo nit ñi. La taxoon nag alayhi salaatu wasalaam di ñu séenuloo, jamono day dem ba di ko gën di indi. Ndax danañ dem ba bu dee dañoo bëgg a dàq nag di séenu di sukkandiku ci yooyu, bis dana ñëw ñu indil ñu loo xam ne danañ ci bëgg a sukkandiku, te boobaa loolu du doon lu dëgër lu ñu war a sukkandiku, du doon lu dëgër lu ñu war a sukkandiku. Ndax loola lu mu xor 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 ay bët ko defar ak xelum doomi aadama. Te loolu Yàlla sunu borom def na ko ci nit, te am na ñoo xam ne Yàlla it defal na leen leeru xol. Waaye lan moo war a am mooy dañoo war a séenu. Moo tax yonent bi danañu séenu leen, su ngeen gisee ngeen woor, su ngeen gisee ngeen wari. Kon aw weer dañ koy séenu, te loolu mooy dëgg, mooy séenu. Saa yuñ ko gisee ñu woor, su wori jotee suñ ko séenoo gis ko ñu wari, buñ ko séenoo gisuñu ko it nañu woor. Léegi nag yeneen jafe-jafe yi nga xam ne day faral di am mooy ni ñuy def ne réew sàngam gis nañ ko, réew mi dañoo war a woor. Déedéet, bu doonoon loolu la ba mu feeñee foofu nga xam ne mooy réew ma nu mu tuddati, réewum Bachar Assad mi, Syrie. Kon bu boobaa yonent bi da leen wax ne na ñëpp woor. Kon danaan na ñëpp woor, waaye teewul jamono yi ñoo tolloowut, waxtu yi tolloowul. Ndax bu dee barab sàngam gis nañ ko rek ñëpp dañoo war a woor, kon nañ sukkandiku ci ne kon li ma ci jubloo wane mooy ki nga xam ne yow buy dog, comme lu mel ne Makkatal Mukarram, ñoom bu ñuy dog ñoom ñun ci suñu digg bëccëg, ñoom waxtu wi ñu war a dog ñoom ñun ci suñu digg bëccëg la ñu ne. Ndax kon dañ naan waa Màkka dog nañ, ñun dañoo war a dog? Déedéet, sañoo ko. Loolu rek moo lay wan ne na mënuñoo woorandoo saa su ne, donte ne léeg-léeg mën nañ jant bi doxu weer wi dana waral ñun ñoom ñu nekk ci seen seenu bu mujj, ñun ñu nekk suñu seenu bu njëkk, ñu gisandoo ko woorandoo am. Ndax léeg-léeg ni ma ko waxee sànq day am. Waaye lu mel noonu bu amul nag ngir ñu woorandoo doonut luy yomb. Te jafe-jafe yooyu nag li koy sabab mooy yow nga ne woor nga rek, léegi man woor naa, ku wóoru ne man rek dafa araam. Loolu du maandu, ndax alayhi salaatu wasalaam doxe wutoon noonu. Yow gis nga weer, nee nga wala gisoo weer, waaye ki gis ki am na ñu ne la gis nañ aw weer, doy na la wooral. Ka nga xam ne doyu ko ba wóorut, kooku bu ko ŋàññi, ndaxte ab jullit la comme yow. Waaye yow lee doy na la, lii doyu ko, yow defal li la doy, moom bàyyi ko mu def la ko doy. Ndax koor kat Yàlla sunu borom dugalu ci kenn, Yàlla sunu borom dugalu ci kenn. Moo tax Yàlla nee na ma koor man maa koy fayal sama bopp, man maa koy fayal sama bopp. Kon loolu dafa am solo ci jullit bi mu bàyyi ko xel ne kon la yoonam newut na ci maandu. Yow loo xam ne yow wóor, yow yaa naan wóor leen ñu woor, Yàlla moo woorlu.
Waaye nag yonent bi ñëw wan ne na ngeen xool weer wi. Yow xool nga, nee nga gis nga, kii nee na man gis gi nga gis man doyuma, doyuma. Kon doyoo ko. Yow na yow mbir mi la doy, doy na la, doxal ca la la doy, moom bàyyi ko mu dox ci li ko doy, jàmm na ñooy. Bu boobaa doo ko ŋàññ, du la ŋàññ, ndaxte waxante ga ngeen cee waxante da ngeen mujj bàkkaar la leen di jural, ndaxte bu boobaa day yóbbu nit ki ci nuñ koy waxee, ci ñaaw njort, te loolu alxuraan dañu ko tere. Inna ba'da zanni ismun, ndax la ca gën a ñaaw njort rek bàkkaar rek la lay jural. Kon loolu lislaam tere nañu ko. Muy yow nit ki gis na, wax na la, doy na la, wooral. Kii kat lii doyu ko, maanu ca. Waaye ñii duñu woor, ñii naan sëriñ ndigal la ñuy xaar, ndigal mooy tax ñu woor, ñii naan déedéet ñoom buñ déggee rew sax, loolu lépp du maandu. Lii maandu rek mooy kenn ku ci ne la la doy yow jàpp ca nga dox jëm ca loola, te xam ne ëllëg yawmal xiyaam Yàlla sunu borom moom moo ne mooy fayal boppam koor. Amul intermédiaire, Yàlla mooy fayal boppam. Loo xam ne nag mbirum Yàlla la, yow jaam bi maanu ci, maanu ci, ndax yow mi woor yow xamoo ndax yow sag woor Yàlla nangu na ko, xamoo ndax nanguwu ko. Kon li nga war a jéem a fexe yow mooy jéem a góorgóorlu ci Yàlla sunu borom nangul la, reconnaître la ba noppi. Waaw kay, loolu mooy ak maanute. Moo tax yonente bi sant ne ab jullit dafa bokk ci liy rafetal ngëmu nit ki mooy lu yoonam ne woon mu maanu ci. Leneen li ci tegu nag nga xam ne mooy faral di am, muy kenn du sukkandiku ci ñi nga xam ne dañoo yor xam-xamu biddiw, yor xam weer wi ni muy doxeek yooyu, ñu ne weer wi feeñ na rek mi ngi ci jaww ji rek, ñu ne daan ne tool na barab sàngam rek nañ woor ñu woor. Déedéet, loolu moom wax dëgg Yàlla boroom xam-xam yu maanu yëpp dañoo dàq loolu. Boroom xam-xam yëpp daal ci lu ñu sukkandiku mooy alquran ak sunna, mooy li nga xam ne moom la yonent bi wax seenu leen. Fii bu dee tey jii nii man damay topp weer wi, atum Yàlla mépp damay topp weer wi, di xam weer wi ci yan waxtu la war di fenk, déggal la jant bi ak weer wi ci seeni tolluwaay ak yépp. Loolu nag li ma ciy indi lu tuuti rek mooy boo xoolee comme tey ji boo demoon ci sooratu Yaasin, su ma juumut yaakaar naa mooy fi suñu borom di waxee alam yaraw kama ahlaknaa qablahum min qurunin annahum ilayhim laa yarji'uun wa in kullu lama jami'un ladaynaa muhdaruun wa ayatun lahumul ardu maytatan ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minha yaakulun wa ja'alna fiha jannatin min naqilin wa a'naabin wa fajjarna fiha min uyuun li yaakulu min samarihi wa ma hamilatu aydihim afala yashkurun. Subhaana allazi xalaqa al-azwaaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamuun wa ayatun lahumul laylu nasluxu minhu naaran fa izaa hum muslimuun waaye wa samsu tajri li mustaqarrin laha saalika taqdirun xasiisun xalim. Dégg nga ko, xasiisun xalim. Kon Yàlla moom day wane boppam. Lan la ca teg? Wal xamaru qadarnaahu manaasila xatta xaada kal xurjoonil xaddim. Kon ngeen gis li ma doon wax sànq nii ci weer wi ci doxinam. Kon nga gis ne kër këraanam yooyu mooy am, danaa ci gën a ñëw ci leeral. Kon lan la ci teg? Laa samsu yanbaxi laha an tudrika al xamara wala laylu saabiqu nahaara wa kullu fi falakin yasbahuun. Kon nga gis mbiru sun borom, sun borom moom ni nga xam ne wane na ko ci li nga xam ne lépp nag doon na lu nit war a bàyyi xel ci digganteem ak boromam. Moo tax loolu dafa doon lu mat a bàyyi xel. Moo tax suñu borom ne xanaa gisu leen nañu faagaagale woon ña ngeen xam ne dañoo jiitu woon te dootuñu dellu si. Kon nga gis ne dëgër bopp yàgg na ci kaw suuf, nit ñi yàgg nañoo gis dëgg di ko weddi. Kon nga gis ne ñii yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem xeet ya ko jiitu woon doon ay yonent yu ko jiitu woon doon woote, lan doon wax ñu bëri dañoo taxawoon di ko weddi. Waaye alxuraan xamal ne di leeral ñi nga xam ne ñoom kat yonent bi dikke na leen. Moo tax mu ne te ñoom ñooñu ñëpp nag danañu dellu si ci sama kanam. Kon yéen a ngi dégg, gis nga suñu borom mboolem ñu jiitu woon it doon wedde yu demee noonu ak la taxawoon doon am lépp it, teewul ñoom ñëpp it danañ mujj dellusiwaat ci kanamu Yàlla sunu borom ëllëg yamal xiyaamatul akbar. Te yamu ci de, mu ne te ñoom indil nañ leen firnde ju leer nañ ñi. Ci firnde jooju nag mooy suuf si ni mu deewoo woon, ñun Yàlla ñu dundalaat suuf si. Waaye yemuñu ci, ñu wàcc cim ndox nag génnewaat ci am maanaam génnewaat ci jëmmi suuf si am maanaam wàllu ndundat, am dund muy ay ñax ak li ci sax lépp ba nit ñi mën koo jëfandikoo waat di ko dunde. Moom Yàlla sunu borom mu génnal leen ci suuf soosu nga xam ne deewoon na, ginnaaw ba mu ci wàccee am ndoxam, mu génn li nga xam ne nag mooy ak dund. Nga gis ne lim leen génneel mooy ay doom yoo xam ne meññet la mu baax, Ñu mën di ca dund, di ca lekk. Mu ne yemuñu ci de, Yàlla defal leen maanaam ñu def ci ay tooli tàndarma ak ay tooli raisin. Maanaam bu doon ne ki ngir ki nga xam ne da koy def, bu dee yow mi sàmm, Yàlla wàcceel lam ndox, def mu génnam ñax ba sa jur di ca lekk. Bu dee yow mi nga xam ne tooli pom nga yor, Yàlla def nga jëmbat ay tooli pom mu meññ ba mel na mu mën a mel, ndox ma di génn di tooyal taat ya ba muy génne aw ñam nga mën caa lekk. Bu dee yow mi nga xam ne tooli banaana nga yor, Yàlla def banaana ya tooy xépp, ndox may yol ba ndox ma di ca génn ba doom yi mën a màgg ba tool nañu mën a tool ba nga mën a dagg banaana ba dunde ko. Bu dee yow mi nga xam ne nag tooli bisaab nga yor, ba tey noonu. Kon nga gis Yàlla sun borom lim gi nga xam ne tudd gi nga xam ne mi ngi koy tudd xéewal yi nga xam ne nag mi ngi koy def tem bàyyi ko te nga xam ne boo xoolee ci jeexantalu weer wi, jeexantalu biddiw yi, jeexantalu jant bi, nga gis lii lépp kon bokk na ci liy répondre ci biir suuf si. Waaye mu ne yemoo leen ci de, ngeen wàññar bi ku ndax ngeen di lekk ca meññet mi nga xam ne lépp Yàlla indi na leen ko. Ndax kon lan ngeen war a def lu dul ngeen di sant? Da ngeen a war a teg ak cant Yàlla ci loolu lépp mu defal leen ko, te Yàlla fayu leen ci dara, waaye ak sant rek ngeen ci war a dolli, ndax ku la defal lii lépp yelloo na leneen lu dul rek nga teg ci ak cant. Moo tax moom Yàlla sunu borom ci boppam ne tudd naa sell ki nga xam ne moo bind mboolem li nga xam ne moo nekk ci kaw suuf ak ci biir suuf, ci lu ngeen xam ak ci lu ngeen xamut, ci lu ngeen xam ak ci lu ngeen xamut. Waaye moom Yàlla mu ne yemu ci de, mu indil leen nag ay firnde yoo xam ne bëccëg bi, bëccëg gi maanaam ak guddi gi, bëccëg gi guddi gi bu jàllee rek, maanaam bëccëg gi bu jàllee rek guddi gi ñëw. Yàlla indi na leen ay firnde ba bëccëg gi bu jàllee rek guddi gi ñëw. Waaye yemu ci de, mu ne lëndëm gi nag day ñëw ba dikke leen ak lëndëm taruus. Nga xam ne tey jii nii saa yoo gisee ne jant bi dugg na ba bëccëg gi tuxu ba jant bi dugg, da ngay gis lëndëm gi ñëw. Lu mu gën a guddi gi gën a dem rek, nga gis ne day mujj lëndëm ba yegg ci taruus. Nga xam ne bu dee jant bi dugg na, weer wi dugg te weer wi jugagul, bu boobaa da ngay gis ne day lëndëm lëndëm taruus ba ñaari nit buñ dendandoo woon duñ mën a xàmmante xar kanam, lu dul ne dañoo taal dara ci seen kanam. Kon nga gis ne nit moom du dund, munta gis lu dul ci leer. Loolu it day ay mbir yu xóot a xóot yoo xam ne xëy na jamono dana ñëw ba yegsi ci ñu am yuñ ci waxtaane ci diggante yi gis ci guddi yi gis ci bëccëg. Nga gis ne loolu lépp kon sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi wane ay màndargaam ci rek ñu mën a bàyyi xel sew-sew yi nga xam ne moom ci diggante weer wi ak biddiw yi ak jant bi. Moo tax moom sunu boroom mu xamal ne jant bi képp mi ngi daw, di daw ci dawin wa mu war a daw, waaye daw nag jaar fa nga xam ne fa la ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rëddal, mu war faa jaar te du ko wàcc mukk ba keroog Yàlla sunu borom di taxañ dénj bi. Waaye moom jant bu foofu muy daw, ma ngi ciy daw ci ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye moom jant bi fi nga xam ne fa lay jaar di fa daw, du ko wàcc mukk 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 ba keroog Yàlla sunu borom di taxañ dénj bi. Waaye mu ne xanaa ne kon moom Yàlla moomu, te moom Yàlla moomu mooy borom kattan gi, te moom Yàlla moom mooy ki xam. Moom Yàlla mooy ki xam. Kon loolu li ci ab jullit war a jàngate kon bëri na. Foofu nag am na settantal, ndax bu dee jant bi Yàlla sunu borom dana rëddal nañ ko aw yoon wu muy jaar. Jant bi dañ ko rëddal aw yoon woo xam ne moom fa lay jaar te du ko wàcc mukk. Te Yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy borom kattan di ko xam, moom moo ko rëddal aw yoon mu fay jaar. Waaye bu dee weer wi nag, mu ne la weer wi tamit rëddal nañ ko jaaruwaay, waaye dañ koo defal nag moom jaaruwaayam mu doon ay kër këraan, kër këraan yu toll ci 27 kër yoo xam ne ci la weer wi jaar. Kër gu ci nekk weer wa dafay dugg am fa lam fa baaxoo am, jóge fa dem duggaat ci geneen, muy 27. Loolu fu 27 yi mate, foofu la ñuy wax naan weer wi xëytal, xëytalu weer. Nga xam ne weer wi saa yu demee 27 fan yooyu fu mu demee, weer wi desewaat na yeneen ñaari fan yoo xam ne daf koy ñëw, muy li ñuy wax seenu bu njëkk ak seenu bu mujj, muy comme nii mu demee nii. Weer wi diggante boobu nag na muy demee mook jant bi dafa doon loo xam ne jant bi ni muy dawee Moom amul taxawaay, moom day daw rek, day daw rek. Weer wi nag dafa am ay jaaruwaay moom. Waaw, weer wi dafa am ay jaaruwaay. Loolu nag bu dee ki xamul dana ko jaaxle. Moo tax suñu borom it la mu jëfandikoo mooy jant bi du wàcc fi muy jaar mukk te du laal weer wi mukk, waaye weer wi it du wàcc fi muy jaar mukk te ñoom ñaar du ñu laalante mukk, du ñu laalante mukk, ndax kenn ku ci nekk fa ngay jaar yaa nga fay jaare ci ndigal suñu borom. Ba noppi nag suuf si nag ñëw doxaat ci seen diggante. Moo tax ni ngeen di gis comme li fi amoon bu yàggut fan yii nii, ngeen gis ñu naan weer wi ak jant bi dañoo duggante. Déedéet, demewul noonu. Weer wi ak jant bi duñ duggante mukk, ndax loolu la sunu borom wax. Suuf si kay mooy dox ci benn diggante boo xam ne weer wi ak kii fanweereelu at yu ne loolu day am. Moo tax loolu la mag ñi wax naan ku fekkee ñetti wërngal màgget, ndax ñetti wërngal ku ko fekke booleeg la nga amoon 60, 90 ans yi day teg wala nga am 100 at. Moo tax mag ñi wax ne ku fekkee ñetti wërngal rek daal di màggat. Wërngal nag mooy bis bu am nii balaa dellusiwaat ni muy tombe dana doon 30 at ca kanam. Loolu nag kon liñ ci mën a déggee bari na lool. Kon day wane rek ne nañ xam ne weer wi ak jant bi seenu doxin bokkul, seenu dawin bokkul. Jant bi saa weer wi saa yu duggee ci manaasil yooyu ko suñu borom di wax, su ci génnee day capté ci jant bi, jël ci leerug jant bi, bu jant bi sowee mu leeralal nit ñi. Saa yu jant bi di su weer wi dem bay jeexal, tombeek jant bi yëkkatiwaat, mu tàmbaliwaat a capté. Moo tax da ngeen gis weer wi ne ci jaww ji, jant bi ne ci jaww ji, te doo bàyyi xel ne sax moom lañ wax naan aw xandeer. Weeru bëccëg moom la wolof yi wax xandeer. Xam ne da nga koy gis ci kaw, waaye sax doo bàyyi xel ne yow weer waa ngi nii. Lu dul ne jant bi dafa dugg rek nga doog a xam njariñul weer wi dëgg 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 dëgg. Kon yooyu ay sew-sew la yoo xam ne nit ki war na ko bàyyi xel. Ki nga xam ne nag xamu ko nag kon waru cee werante. Ki nga xam ne xam na ko sax comme que moom moo ci wërta werante, lu dul ne rek na wax xam-xamam lam ci xam te noppi. Asamaa ki nga xam ne peegu ko wala xamu ko. Moo tax nit ki lépp loo xamul rek la lay dimbale mooy nga maanu ca. Li gën a doon erreur nag mooy boroom xam-xam wax nga cee am looy sikk sàkk wala nangam. Beneen ba ci tegu, ku mel ne Serigne Mor Faty Touré am na mbind mun ma wan mu wax ci loo xam ne da ngay boo ko nee jàkk da ngay xam ne kii lii mu wax mooy xam-xam, xam-xam dëgg la teg ci taabal ji. Kon kooku ku ko bëgg a dindi ca la mu wax da ngaa war a teg xam-xam, waaye di cim xel mu rëy lañ ko war a jéem a dindi ay waxam, ndax la mu wax xam-xam la. Ndaxte nit ki da ngay ñëw wax xam-xam, waaye nag la ca des nag muy appliquer nag moom loola Yàlla sunu borom la soob, moom mooy appliquer boppam. Waaye boroom xam-xam day ñëw wax loo xam ne day wér na lii li mu tëwëri la, pratiquer ko, ñëw tegal la ko ci taabal ji. Léegi yow nit ki lan moo la ci war? Mooy nga ñëw jéem a fexe yokku ca sa xam-xam. Ndax su ma juumul bi mu waxee ne le 2 mars ci la ñuy woor, seenu bu njëkk weer wi di ci feeñ, 2 mars ci la weer wi feeñ. Te loolu tey képp koo xam ne rek Yàlla may na la nga am xam-xam ci wàllu wii, nangul nga ko li mu wax. Bu dee daray parparloo newut ci yow, nangul nga ko li mu wax, te xam nga ne lii mu wax xam-xam la, te xam nga ne lii mu wax mooy dëgg. Ndaxte ñu ci bëri danañ xam ndax weer wi waxtu sàngam dana ko fekk ci jaww, waaye duñ xam ba xam déclenche bi nan lay war a toll. Moom nag Yàlla may na ko, moom xam na déclenche bi ba xam ne seenu bu njëkk bi déclenche bi weer wi ak jant bi am, kenn du ko ci mën a gis lu dul ko jëfandikoo yooye, te ña war a jëfandikoo yooye noona, loola noona lislaam doonul lu mu nangu, ndax seenu la ñu sant, te loolu mu doon lu wér. Kon yow mi ñëw bëgg a dajji waxam jooju noonu, wax dëgg Yàlla doo ko jéemee rek da ngay xam ne kii kat dafa ñëw ci wàllu parparloo, waaye ñëwut ngir xam-xam. Te moom li mu wax xam-xam la, di xam-xam bu leer nañ, mu teg ko ci xam, teg ko fa mu war a teew. Kon boroom xam-xam bu waxee lay solo si rek mooy yow nga jël fas yéene dem jariñu ji, wala nga jël jéem a dem def say itik ngir yokkoo ci. Waaye ngir nit ki ci barab sàngam la bokk, wala nangam sàngam la, wala nangam la rek, lu mu wax donte ne dëgg la du ma ko nangu, danaa jéem a xool nu ma ko xebete. Loolu moom ak maanu nekkatu fa, lislaam nekkatu fa, diine ju rafet nekkatu fa, xam-xam nekkatu fa, yëlla nekkatu fa. Kon loolu dañ ko war di bàyyi xel saa su ne. Kon li mu waxoon tey mi ngi nii teew na. Amma yeneen yi ci suñu kanam it di war a ñëw te yëgseegut, donte ne bu fekkoon ne def na bis sàngam la te fekk bis booba sax Yàlla dogal demewul noonu it, la mu wax xam-xam la. Ndax Yàlla suñu borom mooy borom jaam ñi, moom moo yor asamaanam di ci doxale la ko soob. Waaye nag li mu wax moom xam-xam la, xam-xam la indi teg ci taabal ji. Waaye nag la ca des ni ma ko waxee sànq muy appliqué, Loolu Yàlla suñu borom la soob, te Yàlla mooy doxale noonu. Te moom li mu teg ci taabal ji yëpp it, Yàlla may na ko it, xam na ni mara nattale diggante weer wi ak jant bi, ci ni nga xamee ne jant bi lii la rawee weer wi, su jamono yi dellusiwaat dana ko rawewaat, dana ci dolliwaat lii, dana ci dolliwaat lii, ba mën a xam bis bii que ndax dana génn ci seenu bu njëkk wala du dem ci seenu bu njëkk. Comme ni mu waxee ne 2 mars ci la ñuy woor, te it rafet na njort ne 31 mars buñ seenoo weer wi danañ ko gis. Kon loolu dafa doon xam-xam bu leer naññ, te loolu mu wax lépp it xam-xam la, te ci xam-xam la ko teg. Kon nag liy solo si mooy doy na ma ak doyuma. Foofu nag ci la ñuy wax. Nit ki nag sañ naa wax xam-xam, nga ne yow sa xam-xam bii xam-xam la, dëgg la, fi nga ko teg fu baax la, waaye man doyuma. Ku ne sañ na ko. Waaye li nga wax doyuma rek doyul kenn, loolu moom du maandu. Te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi ñu koy wattandikuloo. Lii ma fi wax lii lépp nag xaddis la ak waxi yonent bi la ak waxi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak ñi nga xam ne ay boromi xam-xam lañ, xam dëgg-dëgg xilmu nujuum ci doxinam, xam tamit dëgg-dëgg weer wi la muy daw, jant bi la muy daw, xam biddiw yi jeexit yi muy def ba ndox bu dee bari ñu koy mën a xam, ndox mi du bari ñu mën koo xam, ngelaw bu dee ñëw comme mois de mars bi niñ demee ba borom maanaam wàllu xilmu nujuum ñëpp dëpp ci ne mars am na ngelaw yoo xam ne moom du bàyyi mukk, da koy am. Lu mel noonu lépp ay xam-xam la yoo xam ne nit ku ci ne war na koy bàyyi xel. Te ku mel ne nag fi may daaneel mooy ku mel ne sëñ Mor Asta Touré wala sëñ Mor Faat Touré. Sëñ Mor Asta Touré kun war a dooleel la, ku réew mi war a jox bopp la. Sénégal nag dañuy fekk borom xam-xam war koo teel a jox bopp, xam-xam ba mu yor mu wàcc ko ci réew mi, nit ñi jariñoo ko. Waaye dañuy bàyyi ba nit ki wane ginnaaw ñuy doog wax na ah moom de borom xam-xam la woon, borom nangam la woon. Foofu rek mooy cat li. Kii ku état war a reconnaître la, ku état war a jox bopp la, waaye ku war a jege la, fexe ba xam-xam bi ne ci moom mu def ko ci mboolem dënn Sénégalais yi nga xam ne dañoo war a ñëw ëllëg. Muy ñu koy invité ci université yi mu ciy waxtaan, ndax borom xam-xam la. Te man dama koo nangul, man damaa nangu xam-xam. Waaw, man damaa nangu xam-xamam, ndax dama ko étudier, xool ko ci fànn yépp, waaye gis naa ne mate na ko. Te boroom xam-xam la, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla gën a dëral. Te it yoonu murid yi nga xam ne ci la bokk it war nañ koo gën a jox yitte, ba ci université bi war nañ ko caa bàyyi xel. Te it war nañ koo dooleel ngir xam-xam bi ne ci moom mu bind ci ay téere, ngir te nag ñu fexe dooleel ko mu bind ko ci làkk wolof, ndax ñëpp mën cee jariñu. Liy dundal aw làkk mooy ñu bind ci ay téere. Ndax man mii di wax ak yéen am na téere yoo xam ne maa ngi koy bind, noppeegut, waaye bu noppee gëm naa ne ñu bëree bëree bëri danañ ci mën a jariñu. Te xam-xam loolu lay jariñ. Kon nañ ko dooleel te jox ko bopp te dimbali ko te jox koy matuwaay, xam-xam bi ne ci moom mu génne ko def ko ci téere yi, bind ko ci làkku wolof nag, ndax wolof yépp mën cee jariñu. Ñu xam ne kat wolof kat wala làkk wu gànjaru la, waaye wolof it Yàlla may na leen ci téere yépp nag. War nañ cee dooleel ña ko peek ñu bind ci, bind ko ci làkk wolof, ndax làkk wu dund rek dem ba ñëpp di ko tudd ci àdduna bi, xam-xam yan ci bind, ka ko bëgg dana dem jàgg làkk woowu ngir mën a xam xam-xam ba ci nekk mu jariñoo ko. Kon suñ ko toppee dana gën a gudd. Li ñuy wax rek mooy nanu bàyyi xel ne weer wi ak jant bi, bu jant bi njëkkee soo, weer wi ñëw ànd ak moom, te amul décalage lu mën a dem ay une heure de temps jëm kaw ngir bët gis ko du yomb. Lu dul ne dangaa jëfandikoo jumtuwaayu xarala yu bees yi, te jumtuwaayu xarala yu bees yi nii am na ci yoo xam ne buñ ko toppee bu yàggee dana dem ba dindi li nga xam ne moom la ñu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëddaloon. Moo tax boroom xam-xam yi teel a bàyyi xel loolu, moo tax nag ñu daat ci def très attention ne nañuy séenu ak bët, suñ ko gisee woor nañ séenu ak bët, buñ ko gisee wor yi, buñ ko gisul ñu xam ne gisuñu ko, donte ne génn na te lëndëm na wala muuru na ba mënuñu koo gis. Bu boobaa nag ñu xam ne lii de dafa muuru ba mënuñu koo gis. Bu boobaa nag dañuy doon lépp day delluwaat ci alxuraan ak sunna, delluwaat ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye niveau technologique bi buñ ko toppee danañ dem ba te yàggatu dara, man ngaa def nii xool gis jëmmi jant bi ni nga ko bëgg a gisee ak la nga ci bëgg a gis. Niveau technologique bi buñ ko toppee nii dana dem ba mujj gi weer wi dana dem ba jamono yi muy dugg ci manaasilam yii nii alxuraan dañuy indi muy 27 këram yii mu am di ci dugg, nga xam ne te sax lam ca teg sax mooy weer wi dañ ko wutal ay kër-këraan yu muy jaar mu lënk lu mel ne tàndarma gu màgget. Tàndarma gu màgget ku ne gis na ko day lënkulu.
Weer wi nag bu ne laa lunkulu googu ñu lay wax nag mooy bu paasee 27 fan yi, yeneen 2 fan ya wala 3 fan ya, 24 heures wala 72 heures yooyu noona dafa doon loo xam ne day fekk weer wi lunkulu, maanaam sëggulu ba toll ci war a yëkkati kuwaat. Foofa nag mën nga seenu gis, mën nga seenu bañ a gis. Kon foofa yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu ne seenu leen dafa doon lu mat a bàyyi xel, ndax mën na toll foo xam ne yow miy jëfandikoo yooyu mën nga ko seenu doo ko gis. Yàlla dogal borom basira yi, Yàlla dogal ñu taxaw jàkkaarloog moom nii di ko seen, te bu ko defee keneen ku ne xoolal, boo xoolee da nga ko mën a gis. Kon loolu ay mbir la yu sew sewaan yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, rawatina ci jamono ji ñu toll. Kon nañu gën a jox yitte xam-xam te gën a bàyyi xel borom xam-xam yi, te di leen dooleel, te bañ di leen yokkatloo, te bañ di leen jéem a gàccaal. Borom xam-xam kenn du ko gàccaal, ndax Yàlla sunu borom dafa fonk borom xam-xam, jox leen cër bu rëy ba giñ ci ñoom, ba giñ ci borom xam-xam yi. Kon borom xam-xam yelloo na, militoo na leneen lu dul di ko jéem a gàccaal wala di ko jéem a doyadal wala di ko jéem a wan gannaaw ngir ak mbañeel kese. Loolu moom ku ko def ku ne da ngay tàbbi ci xaasidin isaa hasada, ndax sunu borom sahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul xilmi qaiman bil qisti. Kon yaakaar naa borom xam-xam, Yàlla bu demee bay giñ ci borom xam-xam, borom xam-xam ku xam dëgg dëgg doo ko doyadal. Ñoo ngi wàcce sunu kàddu, lu ci jub nag ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal ko te xam ne matatik doomi aadama la. Ku matul moom loo bëgg a matal mën naa bañ a mat, waaye nag lu ci jub ñu sant ko Yàlla. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Ñoo ngi siyaare soppe yi ñëpp, di siyaare borom xam-xam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa li nga xam ne moom laa ciy dolli rek te moo doon luñ war a bàyyi xel, maanaam jëmmi jant bi. Jant bi dafa am waxtu woo xam ne bu jotee dañuy gis ne jant bi fenk na. Loolu yaakaar naa koy dem di topp ñu mel ne waa météo yi sax da nga ko ciy gën a mën a bàyyi xel, ndax boo xoolee fii mu ne nii jamono yi ñuy def seenu bu njëkk bi, jamono boobu noonu mën naa ne da ngay gis ne weer jant bi buy fenk daanaka da nga naan mu ngi fenk ci 7h20, 7h20 wala 7h21, nga xam ne léegi 19 20 21 diggante boobu noonu ci la jant bi fenk, jëmmi jant bi ci boppam. Waaye soo xoolee da ngay gis ne kon jant bi yan waxtu la war a lay so, mooy nga xam ne 19 heures 12 13, nga xam ne diggante 11 12 13 jàpp 14, diggante boobu noonu ci la jant bi so. Nga xam ne jant bi kon fu mu sooyee da ngay gis ne rawatina comme bu dee ci jamonoy noor, comme tey nii may waxee nii, nga xam ne tey dañ naan tey la 50 fan ci noor, tey la 50 fan ci noor. Kon yow mi nga xam ne da ngay topp lolli noor, cooroon, nawet, comme yooyu noonu, toppin wooyu nga koy topp dina la dimbale yow ba at mi da ngay dem ba waxtu yii da ngay xam ne waxtu yi kat jant bi fii la, nii lay doxe, nii lay tàmbalee, nii lay daanu. Di nga dem ba xam ne weer wi kat nii lay tàmbalee, waaye ci nii lay daanu. Lan mooy waral nga gis ne léeg-léeg kat bu ñu seenu weer wi ci côté yi lañ koy séenoo di ko ci gisee, waaye dañuy dem ba tollu jamono yoo xam léeg-léeg dañuy séenu ci beneen day xaw a ci côté, ci sa côté mbaggum càmmoñ ci nga koy gën di séenoo di ko ci lay ëppee. Nga dem ba jëmmi jamono nga gis ne ci sa dënd lay tollool, maanaam ci digg fi tolloog sa xol ci digg bi moom lay tollool booy séenu. Nga dem ba jëmmi jamono nga gis ne bu ñuy séenu weer wi kat daanaka sa mbaggum day jor lay gën a jege. Nga gis ne kon dèjà kon li nga ci mën a jàngate day daal di bëri. Nga xam ne kon da ngay gis ne 3 fan yi nga xam ne moom la am différence léeg-léeg comme ci 2 fan yi doon 29 wala mu mat 3 fan yi comme 72 heures yi doon 30. Kon ay jeexit la yoo xam ne nit ki sooy topp weer wi foo toll di topp jamono ji fi muy toll, da ngay dem ba mujj gi sax yow man buñ ne nangam nga ne nangam pour ñu dindi ko du yomb. Kon loolu dafa doon ay xam-xam yu ama am solo yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, te xam-xam yooyu nag waruñu koo bàyyi mu tumuranke, waruñu koo bàyyi mu tumuranke. Moo tax ku mel ne borom xam-xam bi ma doon wax léegi kii sëñ Mor, ku mat a jox bopp la, ku mat a yaatal la ci jamono bii. Sénégal nag ni ma koy waxee mooy réew moo xam ne dañuy suul ndaanaan, dañuy suul ndaanaan, te ndaanaan a ngoog nag muy ndaanaan lu jar a bàyyi xel muy Serigne Mor Asta Touré. Bëri na réew yoo xam ne buñ ko amoon danañ ko fonk, danañ ko wane, danañ def ci moom sax ab documentaire, danañ def tout di ànd ak moom. Ndax am na ci fu mel ne Égypte, li tax ñu am xam-xam boobu te garaaw ci ñoom, buñ gisee ne borom xam-xam nga bu spécialisé ci loolu, état moo lay jël à charge, wutal la matuwaay yépp, bis bu ne la cay xew, boo noppee nga téye ko. Bu demee ba at mi jeex ñu boole lépp def ko benn document bu mag, bind ci téere.
Bu dee Iran, li tax ñu raw ñëpp ba ci wàllu xam-xamu jaaroog yooyu yëpp, li tax ñu raw ci ñëpp, ñoom dañ ci dut yam rek, waaye dañ lay booleeg ñoo xam ne bis bi li nga gis lépp ci bis bi ak ci guddi gi da nga koy jàngale, te da nga koy caméra téye ko, su jeexee ñu bind ci téere, waññat bi ko waat téere yooyu ñu tas ko ci mbooleem ñi nga xam ne dañuy jàng jëm ci wàllu xam-xam. Moo tax ni ngeen gis ñi nga xam ne ñëpp ñoom dañoo bokk ci waa ahlul bayti ci nekk Iran, ñëpp ay savant lañ ci wàllu xam-xam. Lan moo ko waral? Mooy ñoom dañoo jox yitte xam-xam, jox gu rëy rëy rëy. Te loolu nag war naa mën a ñëw ba ci sunu réew yi ñu def loolu. Ku mel ne Serigne Mor Fati Touré mi ngi fi di dund di borom xam-xam, na ko état bi jox bopp te jox koy matuwaay mu tuur xam-xam bi nekk ci moom ci sénégalais yi, ñëpp mën koo jariñu. Bu boobaa sama classe gi sax xam ne ñoom duñu boromi xam-xam, dinañ mën a jariñu ci xam-xamam, ñeneen ak ñeneen mën cee jariñu. Danañ dem ba damaa jëlale, waaye fu ne la nit mën a jóge ñëw jàng see ko fi. Kon borom xam-xam noonu lañ koy teetee, borom xam-xam loolu lañ koy jàppalee. Kon nañ leen jox bopp borom xam-xam yi te di leen dimbale. Waaye ni ma jàngatee mooy daa mel ni daal fii moom boo jàngiwut ci njàngam càmmoñ mi rek dañuy jàpp ne yow doo borom xam-xam, doo intellectuel, xamoo lu bëri. Te fii mu ne nii man mii di wax yéen, man maa ngi jàngal ñoo xam ne ay borom yi ay ñu yéeme lañ ci wàllu mbindum càmmoñ mi, di ci borom yi lijaasa yi kawe, te teewul maa ngi leen di jàngal. Kon mbir mi newul foofu. Li am solo te am solo mooy alxilmu nuur, xam-xam ak leer la gu suñ borom di jox ab jaamam. Loolu dañ ko war a xam, jox ko yitte, te mboolem ñi nga xam ne borom yi xam-xam lañ, ñu jox leen yitte te dooleel leen te jàppale leen. Xam-xam yi ñu am ñu def ko ay téere, man koo jariñu, man ko fee bàyyi ëllëg, nit ñi ñëw man koo jariñoo. Waaye buñ leen waree jàppale, jàppale wuñ leen, buñ faatoo yóbbu seen xam-xam it, bu boobaa xam-xam dana dem ba tumuraanke. Waaw, ku mel ne Serigne Mbacke Bousso bind na téere yu kéemaane ci wàllu wii nga xam ne ñu ngi koy waxtaane. Kon xam-xam yooyu noonu foofu moom ñi nga xam ne ñëpp dañoo sotoo Serigne Mbacke Bousso war nañoo jéem a fexe mbooleem téere yi nga xam ne Serigne Mbacke Bousso bindoon na ko yëpp ñu tas ko, bind ko ci, traduire ko ci langue yëpp ngir xam-xam boobu tasaaroo. Ndax kat maam lam fi bàyyi sët a koy yaatal, waaye kenn ba ñu jëlab xam-xam ne naa ko yemale ci sama bopp dong wala naa ko yemale ci ñun giir gi dong, loolu yaatalut xam-xam. Te kuy bind xam-xam loolu taxul ngay bind. Man de maa ngi wax ne téere yi nga xam ne maa ngi koy bind jëme ko ci wàllu xam-xam, bis bu Yàlla dogaloon ñëw ko dogalam it ba ma jóge fi, sama njaboot maa ngi koy dénkaane képp kuy dégg sama kàddu. Sama njaboot ku ci jël benn téere di ko denc naa dama koy denc ngir man dong maa ko war a jariñoo, du ma la ko baal te dinaa ko lay la yemal xiyam. Xam-xam ki koy bind ci téere la mu namm mooy mu tasaaroo ñëpp jariñu. Gis nga sunu yaakaar Seexul Xadim, damay wax ne Hisnul Labraar ku ko maamam bindoon soo xefee kenn du ko jariñoo, mën nañoo dem làq ko ne kenn du ko jariñoo, ñoom dong ñu yor ko def ko seen yëfi moomeel. Waaye Serigne Touba ab xam-xamam dafa doon loo xam ne li mu bind ci xam-xam lépp da koo def mu doon universel. Képp ku di doomi aadama, damaa jëlale jullit waaye doomi aadama yëpp mën cee jariñ. Xam-xam noonu lañ koy def, noonu lañ koy yaatal. Ñi nga xam ne seeni maam bind nañ ay téere ci wàllu xam-xam, nañ ko jël traduire ko ci mboolem fànn làkk yëpp, tasaare ko ñëpp mën cee jariñ. Loolu mooy dëgg kat. Waaye jëlub xam-xam lëm ko ci sa biir ngir na man maa bokk ci askan wi naa koy am man dong, ku koy def ku ne na nga xam ne la taxoon borom doon ko def war nga ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.